Lastaghfartu lahu, wallahi su fekkoon na ñëw na ci man sax de ma jéggal ko. Amma idan qad faala ma faala fa ma ana billazi utliquhu min makaani hatta yatuuba laahu alayhi. Mu ne comme dem na xew boppam nag, man duma ko xewi, foofa laa koy baxi rek ba Yàlla nangu ci moom ak tuub, ma door koo yewi. Kon loolu loo cay déggee, saa yoo xoree population bi wala nga xor état, xor nga su boobaa ci wax lum la wax loohut mbaa nga jëf lum la jëf loohut, yow yaa war a njëkk a nangoo teggi sa ndombal tànk. Waaye bul toog mukk di xaar président bi di tekki sa ndombal tànk, déedéet. Kii bi mu defee lam defut, lu defuwut ci état hu yonantu bi, moo taxaw tekki ndombal tànkam, xaarut yonantu bi toog di tekki ndombal tànkam. Waaye am ministre nga boo xam ne wóolu nañ la, nga wax loo xam ne teguwul fenn, waroo toog ba président di tekki sa ndombal tànk, yaa ko war a njëkk a tekki. Wala nga nekk maanaam ab gouverneur, tabaarakallaahu, nekk féetewu réew mi ca réew mooma nga nekk, nga wax wala nga jëf lu xuuteeg li nga xam ne moo nekk yoon, nekk dëgg, waroo toog ba ñuy tekki sa ndomba tànk, yaa ko war a njëkk a tekkil sa bopp. Moo tax moom foofa la toog xeew boppam di jaamu Yàlla, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba Yàlla mujj wàccee aaya ci moom. Keroog ba muy wàccee aaya ji, waxtu njël la, ndeysaanam, yonentu bi kontaan di ree. Keroog mi ngi aye ndeysaanam ci néeg Ummu Salmata, muy soxnaam su tedd soosu. Ummu Salmata xool ko ne ko: Yàlla rafetal sa xar-xaram bi ak sa bëñ yi, looy ree nii? Mu ne ko: Ah, Abu Lubaana te de Yàlla nangu na ci moom tuub, wàccee na ci man léegi aay juy tekki ne jéggal na ko, toppatut ko dara. Gis nga saxaaba yi dañoo baax. Mu ne ko: Teemaa dem gaaw bégal ko ko, ndax ñoom dañoo bëgg gaaw tàbbal mbégte ci xolu nit, xolu jullit. Tàbbal mbégte ci xolu jullit mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu yi. Te xam nga koo xam ne ma nga xeew boppam jaaxle, nga ñëw ne ko: Li taxoon ngay xeew sa bopp tey ngay xeweeku, sa borom tey jéggal na la. Ki ko njëkk a jox information booba, dëgg-dëgg tàbbal na mbégte ci kaw ci xolam. Moo tax saxaabiyatu bii di Umu Salmata ñaan yonantu bi ne ko: Dimbali ma ngir Yàlla, ma dem rek gaaw wax ko ko, ndax booba yonantu bi xam nga néegam yi mi ngi takk rek ci jàkka ji, dafay hubbi fenêtre bi rek, te booba ayaatu xijaab yi nga xam ne mooy aaya yi tekki ne dañoo waa kër yonantu bi dañoo war a làqu, kenn warul xegg ci ñoom, ca soxna ya ñooñu waruñoo xegg si ci kanam kenn, ci kenn. Booba aaya yooyu wàccegut. Mu ne ko: May ma ma dem rek jaar ca gannaaw, mën a hubbi fenêtre bi, jàkkaarloog moom ne ko: Sa borom xewi na la bis ni ki tey. Yonantu bi ne ko: Baax na, demal. Gis nga yonantu bi tamit ku yaatu dënn la, du xëccoo njabootam teraanga. Waaye tey dañu am kilifa yoo xam ne dañoo bëgg a nekk ca kanam, nekk ca gannaaw, bàyyi lii nangam ma waxal ko sama bopp bañ xam ne sama kàddu la baxee ko, te am nga ku la mën a waxal. Waaye kon yow kilifa gi, boo amee porte-parole boo xam ne mat na sëkk, porte-parole boo xam ne li nga ko wax loo dong lay wax, du ca yokk du ca wàññi, jox ko teraangaay wax ja mu wax ko tamit, loolu la am ci yow. Waaye yow nag boo amee teraangaay jiite ji, bëgg a séddoo teraangaay wax ja, su boobaa tamit sa da ngay mujj rek xatal sa bopp, te loolu baaxut. Moo tax yonent bi ne ko: D'accord naa, demal nga wax ko ko. Kon gis nga saxaaba yi niñ doon njëkkalantee ci tàbbal mbégte ci xolu jullit. Lii nag li ñuy tuddee maa ko njëkk a publier, lii foofu la jaree, mooy lu baax na nga ko fexe njëkk ko publier te tasaare ko. Waaye ji jamono nit ñi dañuy njëkkalante njëkk a publier lu bon, di wut bës, bës boo xam ne nag dafa lay jural ñu lay bësal ak ca safara, dara jëru ko. Waaye fu mel ni boo fi saaga woon kilifa, wax ko lu bon, dañuy njëkkalante ne maa ko njëkk a publier. Boo fi yàqoon deru nit ku baax, kenn ku ci nekk dafa koy gaaw tasaare ko. Boo fi doon defi ay saaga sax léegi tey, boo xool wii rek dana ëpp ay junne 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 wii, kenn ku ci nekk ne man maay source bi, ci man lañ ko jëlee, te fekk loola lépp dara du lu baax. Te su boobaa na la wóor ne loola nga publier, nga nekk source ba, ku ko jëlee ci yow, koo ko jëlee ko ci moom yépp, séddoo lay doon ci ay bàkkaar ëllëg yawmal qiyaama. Waaye lu baax boo ko publier, ku ko jëlee ci yow, koo ko jëlee ko ci moom, lu mu gën a tasaaroo rek sa yiw gën di yokku ci lu baax. Moom mii nag xor gi mu xor état moo tax moo njëkk a tekkil boppam ndomba tànkaam. Waaye moom mii tamit tabaarakallaahu, ba mu defee loola, Umu Salamata ñëw bégal ko ne ko: Sa mbir baax na, yonent bi jégg, Yàlla wàcce na ci yow aaya ci wa axaruna atarafu bi dunubihim xalatu amalan salihan wa maanaam wa axara sayyi'an asa Allahu an yatuuba alayhim inna Allaha gafurun rahim ja, suratu Tawba aaya, boo demee Aaya maanaam 1 ba aaya 2, boo demee maanaam danga ko ca fekk. Su ko defee kon moom ba mu waxee lii nag, léegi nag tabaarakallaahu mu kontaan. Kon aaya 102 boo demee da nga ko ci fekk, maanaam mu kontaan. Léegi nag ne man nag gaa yi ku ñëw ne maa koy xewi, bàyyi leen ma xewi ko. Mu ne bu ma kenn xewi, loxob yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam balaa bëgg mu fekk mu fi xewi ma. Yonentu bi nag ba mu demee di julli ji fajar, foofa la jaar ci jàkka ja, ca falaas ba mu xew boppam, xewi ko ba pare door a dem jiite mbooloo ma. Kon gis nga aayaat yi ay duruus yu bari yuñ mën a jàngat mi ngi ci, rawatina ci wàllu doxalin, rawatina ci wàllu njiit, rawatina ci wàllu responsabilité boo xam ne dañ koy yëkkati famille bi yëpp teg ko ci sa loxo, ne yow yaay porte-parole famille bi. Nga dem au lieu que nga wax ci turu famille bi, nga wax ci sa turu bopp ngir loo tooyalee sa poos. Kooku ku ñeme Yàlla ba def ko ngir ak bëgg pongetam àdduna, soo xamee gàcca, nekk kuy rus, am lu am ak yëg-yëg, da ngaa war a folli sa bopp bala laa kenn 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 folli. Naka noonu boo jëlee ñu jël turu jàkka ji yëpp teg ko ci sa loxo ne yaay loo wax jàkka jee ko wax, nga jàllal bi ko di wax loo xam ne sa yëfi bopp dong la, waaye yëfi jàkka ja yéen seen yoon nekku ca, yaa war a folli sa bopp bala laa kenn folli. Naka noonu boo nekkee ci ministère bi ñu fal la ci ne yaay porte-parole bi, nga wax lu waxuwut, tekkil sa ndomba tànk bala laa kenn di tekki sa ndomba tànk. Boo waxee ci turu état ak ndomba goo ca mën a takk ba tax nga wax ci seen tur te fekk li nga wax nekkul lu waxu te kenn wax loo wut la ko, ala kulli haal, wala même bu nekkee sax loo xam ne dañ la ko wax loo waaye waxuwut ndax teguwul ci yoon, boobaa tamit population bi ñooy atte, ñëpp ñaawlu ko ngir ak mbon ak wax ja ak ñàkk a dëggug wax ja, ngir tamit lañ ca lal ci ay intérêt. Yaa war a tekki sa ndombal tànk bur xaar kenn di topp sa ndombal tànk bi. Tabaarakallaahu, ni ko Abu Lubaanata defee woon nii bi ko yonantu bi yëkkatee responsabilité bu toll ni yónni ko ci famille mu nekk ambassadeur, demal nga waxtaan ak ñoom, ñooña tànn ko di ay mbokkam, yonantu bi tamit tànn ko, mu xor leen ñoom ñaar ñëpp. Bu ko defee moo tax moo dem folli boppam, xeew boppam ca jàkka ja, ne fekk Yàlla wàccewut ci man ay aaya yuy tekki ne jéggal na ma, xalaa kulli haal du ma fi xewee ko. Ba loolu dal ci kon loolu mooy sababu nusoolu aaya jooju Yàlla di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu laa taxunu llaaha wa rasula, ndax moom mi xor na Yàlla, xor na tamit yonentu Yàlla Muhammad, waaye tamit wa taxunu amaanaatikum wa antum taalamuuna. Kon aayaat yaa ngoog, loolu mooy sababu nusool bi de. Yàlla nag xor ko du dara lu dul lim ñu sant ñi war koo def, saa yuñ ko bàyyee xor nañ Yàlla. Li ñu Yàlla tere ñi war koo bàyyi, saa yuñ ko defee xëtt ay tereem, bàyyi ay ndigalam, ñi yëg ñi yàq yëg, xor nañ Yàlla. Ndax ñoo signé woon ak Yàlla contrat bu day ni alastu bi rabbikum, ñun ñëpp ñu ne ko xaaloo balaa. Te booba jëmm yi solo guñ mbubb, kon bu jëmm yi solo mbubb ñëw fii balaa jooja ñu soppee ko laa, ala kulli haal ñi yëg ñi ñàkk yëg xor nañ Yàlla. Beneen bi ci tegu xor yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñàkk jëfandikoo sunnaam. Sa wax, sa jëf, sa comportement, sa pas-pas lépp dafa war a dëppoog sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loo jëf ci diine te mu wuteeg sunna yonantu bi rek, nga yëg nga ñàkk a yëg, xor nga sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amaanaatikum nag mooy wa taxuunu amaanaatikum mooy yenn kóllëre yi nga xam ne Yàlla gàcce nañu ko mu dox ci suñ digganteeg suñ borom, ak yenn kóllëre yi ñu Yàlla gàcci mu dox ci suñ digganteeg suñ morom. Yooyu yëpp buñ ca firi rek xor nañ Yàlla, xor nañ yonantu bi, xor nañ suñ bopp. Moo tax amaanatu ba ko yàllay wax ci inna aradna al amaanata ala samawati wal ard, da koo mufratal, waaye bu koy wax ci fudul foofa rek da koy jamoo jamoo mu anna salim tabaarakallaahu ne amaanaatikum, ay kóllëre nga xam ne kon kóllëre yi dafa bëri waaye du wut benn. Te gis nga kóllëre mooy melow jullit, xor mooy melow naafiq. Gis nga kóllëre tamit ak gëm Yàlla ay séex lañu, ku ca dem yóbbu xaale sa morom. Moo tax yonent bi ne laa imaana liman laa amaanata la, wala diina liman laa ahda la. Ko xamut kóllëre xamuloo gëm Yàlla, Ku xam kóllëre xam nga gëm Yàlla. Koo gis muy sàmm kóllëre di ko wattu rek, boo xeboo nga seedeel ko ne ko ku gëm Yàlla la. Te ci jamono ji firi kóllëre dafa mel ni bës la, mooy li xew ci ji jamono. Koo lebal lu baax mu fayal la lu bon, koo defal teraanga mu defal la safaan ba. Loolu mooy li xew ba tax jamono ji kuñ na solal say daal dem seeti say noon, dem seeti ñi la gën a bañ, demal nga seeti ñi nga gën a sonn ki ñoom rek ñooy ñi la gën a bañ. Loolu nag mooy melow naafiq. Moo tax yonent bi ne arbaun man kunna fihi kaana munafiqan xaalisan wa man kaanat fihi xaslatun minhunna kaanat fihi xaslatun min annifaaqi xatta yaddaaha. Ban ak ban mun a isa tumina xaana wa ida xaddasa kasaba wa ida ahada xadara wa ida xaasama fajara. Kon gis nga ñeent yi ba mu koy tudd boole na ca buñ la hóoloo ba te dénk lay kàddu wala ñu hóolu la ba fal la nga jàll bi ko xor sa population ba. Soo waxee fan bu waxtaan neexee rek nga wax lu dul dëgg, soo kóllëranteeg nit ñi tamit nga xor leen, boo xuloog nit ki sosal ko ba yàq deram jeng ca xuloo ba. Kon yooyu yëpp day tekki ne dootoo jullit, waaye dafay tekki ne rek naafeq nga, ndax ñeenti melokaan yi benn boo ca xam feek ba nga koy baxee ab naafeq piir nga, boo leen boolee nag moom mu gën a bonati. Kóllëre dañ koo war a wattu, Yàlla da koy laaj ëllëg. Li ñu Yàlla sant yëpp ne hut leen ko bari na, waaye xamul ci benn bu mu ne danaa ko laaj ëllëg. Wax na ne julli leen, waaye doo fekk ci alquran fu Yàlla waxe danaa laaj julli. Mu ne xaafizu ala salawaati rek. Dana wax ne joxe leen asaka, waaye du wax fenn dana laaj asaka. Wa aqimu salaata wa atu sakata. Dana wax xoor leen ci kutiba alaykumu siyaamu, waaye nag du wax fenn ne danaa laaj koor ak yeneen ya ca tegoog aj Màkka ak ya ca xaju. Waaye kóllëre rek loo xam ne na ngeen koy bàyyi xel, ndax moom lu may laaj ëllëg la. Inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan. Su ko defee tamit yaa ayyuhal laziina aamanu awfu bil uquud ak yu mel noona yëpp dafay taxaw ne man Yàlla danaa ko laaj ëllëg. Kon nañ ci bàyyi xel. Su ko defee nag kóllëre yi dafa bëri. Kóllëre yi bokk na ci, wax naa la ko, sa digganteeg sa borom. Saa yoo ko xoree rek sa baxi lim tere, baxi lim digle, jëfee lam tere, xor nga Yàlla. Moo tax jamono ji ñuy xor Yàlla bëri. Saa yoo baxee jëfandikoo sunna, xor nga yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nit ki léeg-léeg mu xor Yàlla ci julleem, ñàkk a julli wala julli ga mu julli ko julli gu bon, ba yonentu daan wax ne ki gën a bon ci nit ñi, dàq sàcc ci nit ñi, mooy kiy sàcc ci julleem. Ñu ne ko naka lay nit ki jullee sàcc ci jullee? Mu ne koo xam ne rukkoo yaa sujjóot ya dara matut. Moo tax mu ne aswa'u nnaasi saraqatan alladi yasriqu salaatahu. Qaalu ya rasulallahi wa kayfa yasriqu salaatahu? Qaala laa yutimmu rukuu'aha wala sujuudaha. Imaam Ahmad, Hakim, Tabaraani yëpp ñoo génnee xadis ba. Naka noonu asaka kóllëre la, soo ko bañee joxe wala nga joxe ko te joxoo ko ñañ ko war a jox, xor nga Yàlla. Yàlla waxoon yaa ayyuhal laziina aamanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa lakum min al ardi wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxizihi illaa an tughmidu fiihi wa'lamu anna Allaaha ganiyyun hamiid. Demeet waaye tamit kóllëre dana am tamit ci jëflante yi, moo ci gën a bëri. Jëflante yi ñuy Yàlla sant ñu di ko jëflantee, natteekaay ba mooy nga gëm Yàlla. Nu sa gëm Yàlla toll rek ne la sa jëflante di mel. Koo gis mu gëm Yàlla, gëm Yàlla ga sell, buy jëflanteeg moromam donte du jullit, jëflante ga dafay tegu ci moom. Du ko fenal, du ko xor, du lekk xaqam, du yàq deram, du def tamit lu ñaaw lu jëm ca moom. Dafay sàmmuxante wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uuna. Dana sàmmuxante inna Allaaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Kon nag loolu bàyyi na ci xel. Moo xam commerçant bi la, su boobaa du xor ci njaay mi, du ca gëñ, du wane échantillon boo xam ne première qualité la génnee ci deuxième qualité bi, mu joxe ko ca quantité bu bari pour bëgg koo jaay waaja. Wala mu fexe ba ne rek moom daal sëlëm naa ko rek, jaar naa ci kawam ak yu mel noona, yéen a ma ko gën a xam ci marché bi. Kooku baaxut, ndax yonent bi nee na at taajiru saduq al aminu ma annabiina wa siddiqina wa suhada. Maanaam commerçant bu dëggu foo ko fekk bu ëllëgee moog yonentu yi ak ñu dëggu ñi ak suhadaaw yi ñooy bokk benn place bu ñuy dëkk ëllëg ci aljana. Yonentu dafa daan wax ne man maay ñetteel ñaar ñi ànd ñi le fekk kenn ku ne xorul sa morom. Ana saalisu sharikayni maa lam yakun ahaduhuma saahibahu. Soo jëlee nga fasanteeg sa morom kóllëre ba ngeen bokk fas, Yàlla nee ne maa leen ñetteel.
Feek kenn ko xorut moromam ma, ku ca xor sa morom nag ma génn ca. Fa ida xaanahu xarajtu min baynihima. Abu Daawuda, Xaakim, ñoom ñëpp indi nañ xadis boobu. Kon nag yéen jaaykat yi, bàyyi leen xor, bàyyi leen jaxase dugub ju ñaaw ak ju rafet, jël ju rafet ji teg ca kaw, jaayee ko prix bu rafet. Bàyyi leen jaxase ngooñ mu rafet mi ak ngooñ mu ñaaw mi, bu ko defee di ko jaayee prix ngooñ mu rafet, ngooñ mu rafet ba nekk ca kaw. Bàyyi leen wane échantillon yi, tabaarakallaahu, te li ngeen wane bu waaji ne andil ma ci quantité, nga jox ko deuxième qualité ba, te yaa ngi ko présenté woon deuxième première qualité bi. Bàyyi leen portable yi nga xam ne wóor na leen a baaxut, kuy xamaj la, nga fexe koo taxal ba jaay ko waa ji, sëlëm ko ko rek mu dem, nga di ko jaaree fa noona. Bàyyi leen tey li xew jamono ji, yaa ngi koy dégg, foxeekaayu xale yi ñu jël def ca loo xam ne dañ koy man di utiliser ci naan sàngara, ci xale yu ndaw di màndi, man koo taamoo foofa ba màgg, nga jublu ci pour alal jang cay am rek. Gis nga ko tey mu xew ci suñu réew mi ci fan yi, réseaux sociaux yeeg rajo yeeg télévision yeeg journaux yi di ko wax. Loola xam nga lu bon la. Xam nga ne loolu tey lu toll ni ab population, ay xale yu ndaw nga yàq leen, antuñu seen xel, loo ca mën a gañee ci bénéfice la nga cay am ci ak ay duma moo ko xëppoon ak yowmal qiyaam. Nañ bàyyi tamit dorog bi di ko jaay, di ko jéem a rawale ak fu mu mën a jaar, moo xam ci port yeeg aéroport yeeg maanaam ci frontière yeeg fu ñu ko mën a jaarale. Bu ko defee tamit di ko jaay doomi jullit ñi, doomi Sénégal yi ak ñu mel ni ñoom, ñu koy tux. Nga dofloo kenn nit rek, maanaam sa mbokk yeeg ñëpp seen jaamu Yàlla manta fay xàq jooja. Yow nag nga dofloo ay junne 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 nit. Bala maa gën a métti, ma gën a mer, bu ñu jàppee suñ mbokki gendarme yi maanaam ak policiers yi, bu ñu jàppee dorog, la ñuy njëkk a xayma mooy ñoom de bañ ko seetee xaymaab 30 millions la, te wala xaymaab 50 millions la. Wax ju yàqu la. Nañu seet xaymaay loola ñaata nit la mën a dofloo. Dañoo waroon a wax ne lii ñu jàpp 50 kilo la, maanaam 50 kilo yii mën naa dofloo tey 15 million, kenn ku ci nekk bu ci tuxoon benn ñax rek ñoom ñooña mën nañ caa dox. Waaye gravité ga muy yàq lañ war a jiital ci alal ji na mu toll, ndax nit ki mën naa liggéey alal ja, waaye nag nit ku xas yàqu fooy mën a fu muy mën a liggéeyate alal fa ak foo koy mën a defaree. Waaye bala maa dee rek ñu naan nangami million lay toll mbaa nangami milliard, dem fale di ko lakk, te waxuñu maanaam loola la mu mën a dofloo ci ay nit. Tabaarakallaahu, kon loolu lañ war a jiital ci lépp. Kon kóllëre yaa ngóob dafa bëri, nañ koy baxi xel tey sàmm yëpp. Kóllëre gi dox suñ digganteeg suñ borom, kóllëre gi dox ci suñ digganteeg suñ morom, kóllëre gi dox suñ digganteeg suñ bopp, yëpp nañ ko sàmm. Bu yowmal qiyaamee sama borom subhanahu wa taala dafa koy laaj, te nag ki lay exema lam lay war a laaj mu teewal ko, kooka bëgg na nga at mi bu baax a baax a baax a baax. Kon kóllëre gi ci jiitu moo doon commerçant yi, wax naa la ko, sàmm leen seen diggante kóllëre gi seen client yi ci jaay lu jaayu. Bu kenn jaay luy yàq nit, lu kenn jaay luy toroxal nit, mu mel ni dorog ak sàngaraak yu bon yooyu te waxoon naa la ca lu bari. Bu kenn jaay lu jaayu ba pare dugal ca lu bon lu ca bokkut, di ko jaayee prix li feeñ lépp ca la bokk, yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Waaye tamit kóllëre dana dox ci diggante jëkkër ak jabar. Xam nga ni ku la may soxna xoolu na la, waaye ku la ñaan soxna tamit yaakaar na la. Ñu jël ko faslante leen ci buum ak kóllëre buul ak yaakaar. Ku ca tas kóllëre gi le kenn gënu laa bon. Bu sëy ba doxee yàqu jaaree ca soxna sa, kenn gënu koo bon ci jigéen ñi. Waaye bu sëy ba yàqoo jaaree ca góor ga, kenn gënu koo bon ci xeeti góor ñi ci jëkkër yi. Yonent bi nee na kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Te dafa am góor ñu bon ñoo xam ne ku ñu xam rek tàppaas la, fexe ba teqali ko ak yow, te loolu baaxut. Léegi koo waxati mu ne man de sëy bi delloo naa ko waajuram, yow tamit delloo na la sa waajur di waxi waxi bon yooyu ak ñàkk fayda yooyu ngay ne maanaam lu bon a bon la. Nañuy bàyyi xel kóllëre, Yàlla da koy laaj. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan. Waaye kóllëre rek tamit garde secret. Waa ji bëccëgoo bëccëg bi yaakaar la, yaa ngi moom rek mu wax lim la wax ne la nag sama digganteeg yow kenn yëgu ko, nga bon naan wax ko 10 nit ne ko yow rek laa ko wax, kooku dem waxaat ko 10 nit yow rek laa ko wax, ba mbir mi mujj réseaux sociaux yi di ko tasaare. Loolu tamit lu bon a bon la, te loolu tamit firi kóllëre la. Te jamono ji loo bañ mu siiw bu ko wax kenn. Xibaar moom Secret bu jiitoo bu rombee ñaar rek dafay mujj siiw ba yegg foo xam ne sax yow tabaarakallaahu dafay xaw a doy waar. Kon nag kóllëre yaa ngoog ci garde secret ba mel ni Sayyidatuna Aïcha ba ko bàyyam diisee ne ko waay waay su ma génnee àdduna yaay ki may njëkk a fekk si. Mu ree, mu diisoo xaat ak moom, mu jooy ne ko waaye nag li ma dese ci àdduna bi bëreetut, man sama feebar bi du ma ci jug. Nit ña topp ko, lu la sa bàyyi wax ba ngay ree, lu la sa bàyyi wax ba ngay jooy. Mu ne secret du ma ko seewal mukk. Ba bàyyam génnee àdduna la ko door a wax. Te xam nga loolu bu doon tey jamono ji réseaux sociaux yi, sama bàyyi wax na ma ne ci feebaram bi lay génn àdduna, balaa génn àdduna jullit ñëpp dee. Waaye tamit sama bàyyi nee na maa koy njëkk a fekk si nangam ak nangam. Loolu tamit dafay xaw a nekk lu doy waar. Waaye jamono ji dafa tabaarakallaahu ci maay sur suba dafa xew. Waaye tamit kóllëre nañ koy def ci sàmm dénkaane yi. Buñ la xóoloo lu toll nim réew dénk la ko, war nga koo sàmm de. Lu toll ni ab ministère ñu dénk la ko, lu toll ni ab gouvernance ñu dénk la ko, lu toll ni ab mairie ñu dénk la ko, lu toll ni ab jàkka ñu dénk la ko, wala jumaa, lu toll ni famille bi yëpp dénk la, jël seen kàddu jox la ko, lu toll ni ab xilaafa ñu jox la ko, lu toll ni ab dëkk ak yeneen yu mel noona. Bu ëllëgee Yàlla dina la laaj naka nga doxalee li ma la dénkoon benn par benn, nga leeral ko. Moo tax dana bëri kuñ réglé ba mu war a dem aljana, Yàlla ne déedéet, waqifuhum innahum mas'uluun, dama leen a joxoon ay responsabilité, na ngeen leen wàññi ñu seet seen digganteeg responsabilité yi ma leen joxoon ndax mat naam déet. Bañ ko càmbaree dara matu ca, lañ matle woon lépp nag mujj yàqu, ñu njoñ leen dugal leen safara. Yal na Yàlla musal ñu ci. Kon nag al amaanatu fi xifzil wadaa'i, loolu lépp nañ koy bàyyi xel ci dénkaane yi bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit nañuy sàmm kóllëre yi ci lépp rek, ci wax yi, ci jëf yi, ci jëflante yi. Suñ ko defee rek am jàmm. Xam naa bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee nag ma ñëw ak yow ci annidaawu 48, sama borom di ci wax ne su ngeen ma ragalee mu dëggu rek ma xamal leen lu ngeen xamut. Yaa ayyuhal lazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallahu dul fadlil azim. Loolu nag xam naa suba ci waxtu la doon insha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.